Ñett may bëgg lim de ñoo tardeel képp kuy jeune fii ci Sénégal. Mais avant may lim yooyu, ma lay ñaan, fekkee da ngaa nekk nit ku émotionnel wala ku sensible, ku émotion gaaw a jàpp, parce que dañuy bañ nga crise fi cardiaque, ma lay wax nga arrêté vidéo bi déjà, parce que li nga fi nar a dégg mën na la gaañ. Mais avant loolu, ñu lay wax nga abonné chaîne bi, may ko doole, parce que day wax lépp lu jëm ci développement personnel, réussite, motivation, business ak métier yi war a changer sa avenir ëllëg. Voilà, premièrement mooy des parents échoués, mooy parents yi nga xam ni dañu échoué ci seen jeunesse, di profiter ci seen vie wu njaboot ëllëg. Sénégal nag, doo waxee loolu ñu sikk la, parce que Sénégal ay émotion la ñuy doxee. Sénégal ci ay émotion la ñuy doxee, mais parents yu bëri ñoo freiné avenir u seeni doom. Voilà, parents yu bëri ñoo freiné avenir u seeni doom, parce que bi ñu nekkee ndaw, ñoom xëy na defuñu woon lu tax seen doom su màggee mën a nekk si ay conditions yu baax. Dañ doon profiter ci seen jeunesse, fàtte ni dañu war a am njaboot ëllëg. Jox ñu leen bonne éducation, toppatoowul leen, jàngalu leen ci ay écoles yu baax. Du ne école yu baax nag du rek ay école privée, non non, mais éducation bi nga leen di jàng sa kër ga premièrement, ak ci conditions yu baax yi nga leen di teg ba mën leen contrôler, lu am solo. Donc parents yi nga xam dañu échoué, foo jaar seen doom yi dañuy souffrir. Jeunes yi bëri ay jàmbaar lañu, mais nag da ngay gis par exemple jeune bu juddoo ci kër, war a gër ci génnee boppam, war ci génne ay parents. Loolu lu ko gën a metti amul, lu ko gën a metti amul. Voilà, te da ngay gis ci kër yi sax, ci famille par exemple, jeune parents yi nga xam ne peut-être dañuy dajale benn somme, xew jot ñu xewe ko quoi pour ay titre. Te soo waxee ñun la waaw, cosaan la ak aada la. Te jeunes yi décoloniser seen mind, maanaam loolu daf leen gëmuñu yooyu. En fait, jeunes yi gëmuñu yooyu, xam nañ loolu ay titre yooyu day tàddal nit rek. Xaalis bi nga am pour di titre, pourquoi pas nga investir si mu mën la jural alal ba nga xam ne dina la mën a yore yow ëllëg. Mais parents yi duñu xalaate loolu. Te nag dañuy wax affaire de kilifa rek, naan ay xawma doom day am kilifa. Mais est-ce que kilifa mooy rek ku mën a ku ñeme, wala kilifa mooy kuy xultu, wala kilifa mooy kuy wax hee defal nii, defal lii? Du kilifa. Kilifa mooy ki Yàlla fal. Voilà, mooy le vrai représentant de Dieu sur terre. Ñaareel bi mooy média yi nekk ci télé yi, média ya nga xam ne dañuy promouvoir la médiocrité. Sénégal fii, télé yi doo mës a gis ay émissions yi wax ci éducation, ay émissions yi wax ci motivation, wala émissions yi wax ci réussite, wala émissions yi wax ci ay métiers, wala émissions yi wax ay débat d'idées yu mën a développer économiquement Afrique ba ndaw yi am ci luñ jàpp. Doo ko mës a dégg, parce que yooyu intéressé wu leen. Lu leen intéressé mooy ay showbiz, ay nit ña nga xam ni matuñu mentalement, ñoo leen di invité, di leen waxloo waxu dof, ñuy waxu dof, jeunesse bi di roy si ñooñu. Mais avec ça, Afrique nan la mën a développer? Avec ça, jeunes yi fan lañ mën a trouver inspiration wala modèle yuy tax ñu mën a réussir? Télé yi suñ doon déjà di invité ay quelques modèles économiques, ay quelques modèles ya nga xam nit ñi, ay entrepreneurs ya nga xam ni dañu réussir seen life, ñuy wax seen parcours, loolu rek ak ndaw mën na fa jaar ba trouver benn am inspiration, trouver idée, jaar foofu réussir àddunaam. Mais télé yi seen yoon ci loolu. Ay nit ñu tekkiwul dara la ñuy invité si télé, ñuy wax lu leen neex, parce que loolu mooy tax ñoom xëy na ñu gagné ay millions ci seen média. Donc télé yi seen bopp lañ fi nekkal, mais nekk luñ fi askan bi. Lu mat a bàyyi xel la. Donc def leen li ngeen bëgg et que bëgg leen li ngeen di def.